Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Col xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Sud FM seen rajo, ci seen jotaay taf leen defal bés bu jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ginnaaw bi sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jéggluy soxna yeeg sëriñ si. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, buy jël seet yàlla ñuy fi fekk. Ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baaxu di defee mooy jàng al ayat, dooru ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytan rajim. Alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasicu almaghfira. Huwa aclamu bikum is anshaakum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bifadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla kër ak seen njaboot. Yàlla yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Tabarakallahu, ñoo ngi ci suuratu an-najm, demoon ba àgg ci 32 aaya. Aaji joxoñ ci mbirum alkabair. Ñu topp nag kabair yooyu di leen jàng, ndax xam leen mën na noo jural ñu moytu leen, moytu leen mën nañoo jural ñu mucc ci. Bu nu ci muccee, sunu dossier plaide ko yomb. Boo ko laajee avocat yi, xam nañu dossier bu diis ak bu woyof. Ñoom maître Baro ak ñi mel ni ñoom, waaw, ak ñoom maître El Hadji Diouf, xam nañu dossier, xàmmee nañu dossier yi. Ku ñëw yomal xiyaam, kabair yi sa dossier defu ko. Ku ñëw yomal xiyaam, sa dossier amul ashirku billahi, bokkaale yàlla. Ku ñëw yomal xiyaam, amoon kenn ci àdduna ci jullit yi xaar ma yàlla ba du ngeen tuddante. Ñett yi dossier bu mu amut, plaide dossier ba yomb. Ndeysaan, yàlla bu kenn yàq suñu dossier. Waaye mbokk yi, waaw, démb dañoo nekkoon ci benn kabira bu tudd sàcc. Sàcc andi nañ ci lenn ci ay tomb yu jëm ci jàngale sàcc ak fa lislaam teg atteb sàcc. Waaw, sunu borom dafa rëdd ay rëdd yoo xam ne moom garantil nañu ne buñ ca jaaree ak càcc jóg fi. Ñun nag ñu ne ko boobu nag moom bëgguñu ko te duñ ko def te daañ fi jël ak càcc. Ñol ñol jeg coow lépp loolu la. Waaw, penc moo xam ne daanaka kenn xamul luñ bëgg, na fi càcc jóge. Waaye sunu borom lim wax na fi càcc jóge duñ ko def. Nu ñuy def mooy li waa àdduna wax ne na fi càcc jóge, loolu la ñuy def. Ndax nun weesu nañu di dagg ay loxo. Waaw, ñu ne vraiment fi doomu aadama toll war naa ëppale boppam dagg ay loxo. Waaye fi ne doomu aadama yépp, mbokk yi, maase nañ ci ne doomu aadama munta daw ak wéradi.
Doomu aadama munta daw ak màggat, doomu aadama munta daw bàmmeel, amul kenn ku ko mën a daw. Lu waay foor foor foor, garaat boo mën a yor. Cheikh Al Hadj Abdul Aziz waxoon na ko ca ba Lamine Gueye tëddee, mu ne ah, ndax xam ngeen ki tëdd? Waaw, loolu kenn mënu ci dara. Doomu aadama danga moom daal loo mën a def rek da nga dégg il est mort, maa la ko wax. Wala bu la gaa yërëm ne il est décédé, buñ la yërëmee, buñ la yërëmul ne il est mort. Mbokk yi, Yàlla wax ci alquran nu ñuy àttee ko sàcc. Andi woon nañ ko démb ci jataay bi. Sunu jataayu tey mi ngi jëm ci xat u tariq wala xuttaa u tariq. Waaw, wolof da koy wax addu kalpe. Waaw, arab ne galanu yoon. Galanu yoon maanaam ay nit ñoo xam ne mën nañoo fax nit ñi seenub dem du yomb. Waaw, dañu nekk ci barab làqutu, làq seen xar kanam. Bu fa nit jaaree yor dara, ñu tiital leen nangu lañ yor. Waaw, ñu tiital leen nangu lañ yor. Peut-être ñu ne ay rébellion lañu, peut-être ñu ne ay addu kalpe lañu, peut-être ñu ne ay agresseur lañu. Lu ci nekk rek baat bi mën na ko ëmb. Loolu ci mpenc borom bi tabaaraka taala daf ko bàyyi xel, ndax alquran lum aj adduwut amut. Maa farratna fil kitab min shay. Alquran lum adduwut amut. Penc mee ko jàng ngir di ko barkeeloo, waaye moom daa ñëw pour jagal yëf yi. Waaw, la mbokk mu waxoon ca mbooloo ma, bu ñu dajee rek ñu ne ko defal ñaan, ñu dajewaat ñu ne ko defal ñaan, mu ne ah, def leen ndànk nag, ñaan indiwuma fi de. Waaw, ñaan indiwuma fi, ndax fi nekk nii ni nit ñi def alquran lañu def sëriñ si. Alquran mi ngi ci kër yi, mi ngi ci jàkk yeeg jumaa yi, ilimaan yi bu ñuy jiite moom la ñuy jàng, ku faatu ñu wàcce lépp kaamil, kuy sanc bëgg koo wàcce. Léegi sax gis nañu léeg-léeg ñu dem ci ngénte bala ñoo tudd wàcce ko, waaye fi ne duñ ko laaj dara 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 ci pénc mi. Ñu ne ko pénc mi nag moom sa yoon nekku ci, te buñ jaaxlee dem ci sëriñ si. Pénc mi noonu lay doxe, waaye alxuraan amut lum bàyyi. Waaw, politique beeg, social beeg, économie beeg, environnement beeg, amut lum bàyyi. Waaye ñun dañuy jàpp ne liñ tëralal sunu bopp moo gën li ñu Yàlla tëralal, wala ñu jàpp ne li Yàlla tëral nañ ko fi bàyyi parce que nous sommes laïcs, àdduna tukki. Mbokk yi, kabirab tey bi mooy kon ñuy galanu yoonu way dem yi, di nangu liñ am, di jëli bakkan, waaw, di yàq. Loolu la borom bi wax ci alquranul karim baada audu billahi min shaytaan rajim: innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasada. Borom bi nee na pen bi ñu war a teg ñii, ñu naa mu ne benn pen képp la war a doon. Lii muy bëgg a wax dong la war a doon. Innama, innama loolu lay tekki. Atte bii rekk lañ leen war a atte, atte bii rek. Innama jazaau alladina yuxaaribuna allaha wa rasulahu. Nee na ñi nga xam ne dañuy xeex Yàlla di xeex yonent bi. Ah waaw, dañuy xeex Yàlla di xeex yonent bi. Xeex Yàlla mooy bañ koo déggal, di rey mbindeefam yi, di jël seen alal yi. Loolu la tuddee xeex Yàlla. Yuxaaribuna allah, dañuy xeex Yàlla, waaw, wa rasulahu, di xeex yonentam bi.
Ñii nga xam ne ñooy nangu alal jaambur yi, xupp leen, yuuxu leen, tiital leen, sunu borom da ko leen tudde ku koy xeex, di xeexab yonentam. Waaw, di nangu alali nit ñi. Léeg-léeg ñu rey la jël sa alal. Waaw, léeg-léeg ñu rey la jël sa alal, léeg-léeg ñu tiital la jël sa alal. Waaw, ñooñu luy seen àtte, nga xam ne dañuy xeex yàlla, di xeex yonent ba, di dox ci kaw suuf si di yàq. Wa yasawna fil ardi, dox ci suuf si. Wa yasawna fil ardi, dox ci réew mi. Wa yasawna fil ardi, dox ci quartier bi. Wa yasawna fil ardi, dox ci commune bi. Wa yasawna fil ardi, dox ci dëkk bi, fasaadan, di yàq, di yàq, fasaadan, di yàq. Léeg-léeg yàq gi ñu yàq mooy jël alali nit ñi. Léeg-léeg yàq gi mooy rey nit ñi. Léeg-léeg yàq gi mooy xañ leen nelawi guddi. Léeg-léeg yàq gi mooy xañ leen jàmm. Waaye léeg-léeg yàq gi mooy jaay gone yi xeeti xeeti sàngara yoo xam ne séerut, séerut, naqariwut ni sàngara naqaree, waaye mën naa ommat nit yóbbu ko ci mu miin ko, mu miin ko. Moo tax muy am ci koñ yi, di am ci wetu école yi, di am ci, di am ci, di am ci. Waaw, ko defee bu ci xale bi jëndee benn macc ko, su ëllëgee bu jëndee benn macc ko, yooyu da koy yóbbu ci seen mag. Fi ne tux nun la mel. Waaw, daf lay jële ci ab étape yóbbu la ci beneen. Waaw, nicotine bi da lay yóbbu ba ca fa nga bëggu te dem. Moo tax sunu borom jàppe ñi nga xam ne dañoo ne ci koñ yi di jaay gone yi ay raab, raab yi yàmbaa mbaa yu ne demee, wala ñu jaay leen sàngara soosu ne ci koñ yi. Sunu borom daa bëgg àddu ci ñooñu, wax ci moom ab atteem, bàyyi noog ñoom nag. Sunu attee li mu wax jàmm ne ñooy, buñ atteewul li mu wax it jàmm du ne ñooy. Te Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daf daan wax ne jàmm dañ koy wootal. Waaw, jàmm dañ koy wootal, bu ñëwee dañ koy téye. Waaw, jàmm dañ koy wootal, bu ñëwee dañ koy téye. Ne ko nu ñuy wootale jàmm? Mu ne dem ca qul taalaw atlu ma xarama aleykum rabbukum rek. Lu fa yàlla tere rek ñu bàyyi ko, lu mu fa digle rek ñu def ko, jàmm ne jeef. Nuñ koy téye mooy bu jàmm ne jeef, ñu fexe ba sàmmal nit ñi seen bakkan, sàmmal leen seen am-am, sàmmal leen seen gëm-gëm, waaw, sàmmal leen seenum xel, sàmmal leen seenub der. Jàmm toog du dem fenn. Waaw, waaw, góor googu moo ko daan jàngale, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Innama jazaau alladina yuxaaribuuna allah wa rasulah wa yascawna fi l ardi fasada. Nu leen di àttee? An yuqattalu, an yuqattalu. Waaw, dañ leen di rey reyin wu rafetul. Waxul yaqtulu, xanaa mu ne an yuqattalu. Waaw, dañ leen di rey reyin wu métti. Ko defee ña gis ñu leen di rey jàjju ca, jàjju ca. Luy jàjju ca mooy ña gis li ñuy def ñu teg leen daan bi, day tax ñu ragal ñu teg leen daan bi ñoom it. Waaw, ndax nit daa war a ragal ay loi, ragal ñi nekk ci loi. Waaw, nit daa war a ragal ay loi, ragal li nekk ci loi. Moo tax ñi yor loi yi war a fexe ba nit ñi ragal ay loi, ragal ñi nekk ci ay loi. Loolu an yu xattalu. Waaye bu nit ñi ñemee rek, du ci nit ñi, déedéet, ñu yor loi yi ci ñoom la. Ndax buñ ko tegee kuñ ko warut a teg, Day tax nit ñi ñeme leen. Bu doon kuñ ko war a teg koo mën a doon ñu teg la ko, day tax nit ñi ragal leen. Waaw, yéen ñi génn bitim réew xam ngeen luwaay bitim réew ak nañ koy sàmme ak ñay sàmm luwaay bitim réew. Waaw, tabaarakallah. Kera ba ñu ajee Makka ajug yaayi Maodo ga, ndeysaan, te ñi nga xam ne ñooy fourrière oto yi fekk oto ministre wala kilifa ca kilifay dëkk ba, waaja lonk oto ba di ko yóbbu ca fourrière ba. Ma ne ko ah, da ngay fourrière oto kilifa gi, bu doon fii tey dangaan da ngay fourrière oto ministre bi fii. Mu ne ma waaw, ndax fii ministre bi fii oto bi gaare wuru fee gaare. Mu ne ko waaye ministre ba, mu ne ma déedéet, man fourrière ma ministre bi de, oto bi laa fourrière. Muy wax ju am solo. Waaw, wax ju am solo mooy ministre yi, gouverneur yi, député yi, magistrat yi, avocat yi ñi mel ni ñoom, ndekete yi ñuy tere ñoom ñoo war a jiitu ci bàyyi ko. Bu ko defee xeet wi yépp bàyyi ko. Waaye bu fekkee li ñuy tere ñoom mën nañ koo def, day tax nit ñi ñeme loi yi. Te it Père Ibrahim xam na ne suñu àndoon ca làmb ja maak moom, ma gemb rek toog bañ a bëre. Waaw, gemb rek toog bañ a bëre, ci lañ may gën a ragale ci su ma gemboo dugg ca làmb ja duggati ca. Waaw, su ma gemboo dugg ca làmb ja duggati ca, su ma amee ñaari defet rek mbër yi ñeme ma. Waaw, su ma songee mbër mu ñox Tyson mu daan ma, ma dëkk Bombardier mu daan ma, ma dëkk Yékini sunu xarit mu daan ma, day mu jàgg mbër yëpp ñeme ma. Waaye su fekkoon dëkkuma kenn, bëriwuma kenn, kenn daanu ma, dama gemb rek ñëw toog, ci lañ may gën a ragale. Moo tax fii borom bi wax an yuqattalu, dafa bëgg ñu gàll ki def lii, ki nga xam ne mooy dagg yoon wi, mooy gàllankoor nit ñi, mooy nangu alal nit ñi, an yuqattalu. Waaw, loolay benn daan bu njëkk bi wala pen bu njëkk bi. Aw wala boog yu sallabu, an yu sallabu mooy aw yu sallabu mooy ñu daaj leen. Daaj, waaw, yóbbu leen ca garab ga, wut ay pont walay buum, daaj ca loxo ya ponti dénk yooyee ba mu àgg, ba mu bënn loxo bi àgg ca garab ga, bënn loxo bi àgg ca garab ga. Waaw, noonu lañ leen def. Atteb ñaareel bi, waaw, an yuqattalu aw yusallabu, ñu daaj leen ci garab yi, bàyyi leen fa, tan yeeg ndegment yi lekk leen, ñépp di gis. Waaw, ñépp di gis. Wal yashhad azabahuma taifatu min al muminin. Waaw, waaw, borom bi nee na ñépp di gis. Xam nga na ñépp di gis it wuute naag ni penc mi attee. Penc mi tey bu móor xujaag bàcca galaay paate àndoon dugg kër professeur Jibi jël fa dara, dugg kër diw jël fa dara, dugg kër diw jël fa dara, bañ jàpp leen. Buñ leen jàppee seen gannaaw yi la ñuy wane, waaye dun wan kanam yi. Waaw, sunu borom moom waxul loolu. Daf ne ki def aw njombe ci penc mi, ni penc mi ñépp xam ni kii ko def. An yuqattalu aw yusallabu, fale mu ne déedéet, aw tuqattaa aydihim, wala ñu daggate seen loxo ya, daggate seen loxo ya, loxom ndeyjoor mu sàccaat ñu dagg ba càmmooñ, wa arjulahum ak tànk ya. Waaw, dagg loxo ki nga xam ne loxoom daa yàqu, ñu dagg loxo ba, ni ma ko waxoon ci bindub démb bi, Ñu dagg loxo ba, moo ko am cancer buy tàmbalee dugg ci yaram bi, tànk mbaa loxo bi, ñu dagg ko, ñu at ñoo ñooyem. Gis naa sax man jigéen joo xam ne dañoo dagg ween wa ndax dañoo bañ cancer ba jàll, ak ni ween seere ci jigéen, ndeysaan. Waaye gis naa ko dañoo éliminer ween wa, dagg ko, maasale ko. Lu tax? Dañuy bañ cancer bi nekk ca ween ya jekku ko, ndeysaan. Waaye da ngay fay ñu daggal la sa ween, nit fay ñu daggal ko loxoom, nit fay ñu daggal ko tànkam. Ndax lan? Tànk bi dagg te muy dund moo ko gënal mu dem xabru, loxo bi dagg te muy dund moo ko gënal mu dem xabru. Moo tax ki nga xam ne dafay sàcc moom tam, waaw, di agressé nit ñi, di yàq ci koñ bi, di yàq ci dëkk bi, di yàq ci réew mi, borom bi atte atte yu mel nii ci kawam. Mbokk yi, boo demee marché Gueule Tapée gii ci buntu Parcelle, waaw, ci Cambérène wala ca croisement ba, boo fa demee fekk fa ñoom Mayoro Fall wala ca marché Kër Massar, ku ci amoon pañeb guro, nga yëg ne pañeb guro bi dafa am guro bu sànkar. Gis nga guro boobu sànkar, dindi sànni rek, waaye boo ko dindiwul sànni dana wàllu guro yépp sànkar. Jaaykati guro yi xam nañ ko, jaaykati guro yi xam nañ ko. Wala ngay jaay soble, benn soble nëb ci biir soble yi, dindi wàcc rek. Moo tax nga gis ñuy weer soble yi di tànn yu nëb yi di wàcc, ndax yu nëb yi dañuy wàll seen morom ya nëb. Waaw, loolu jaaykat soble yi xam nañ ko, jaaykati guro yi xam nañ ko, ak yi jaay njaay yu mel noonu. Bu ca benn yàqoo mbaa ñaar rek, soo ko dindiwut yépp lay yàq. Penc mi noonu la mel. Sunu borom dañoo bëgg a jàngal ne ñii ñoo guro bu sànkar ci pañe ñoo yem, ñii ñoo soble bu nëb ci saaku ñoo yem. Nu ñuy def? Mu ne dindi soble boo ci rek, dindi guro boo ci rek. Waaw, waaye tabarkàlla bu xam-xamu doomu aadama tollut foofu, day wax ne droit de l'homme may na nangam, waaw, Amnesty International may na nangam, waaw, droit tabarkàlla. Te sunu borom droit yim rëddal nit, kenn mun tërëddal nit droit yu ko ëpp. Wala xad karramnaa bani aadama, droit yaa ngoog, wa hamalnaahum fil barri wal bahr. Mbokk yi, maa ngi sooratu Najm aaya 32, allazina yajtanibuuna kabaa'iril ismi. Maa ngi ci benn kabira bu tudd qat'u tariq, waaw, te mooy gàllankoor yoon wala mooy rébellion ba yu nu demee ci baat yooyu. Nee na ñu daggate seen loxo ya ak seen tànk ya min xilaafin, ci jàllawle ko. Min xilaaf, ci jàllawle ko. Luy jàllawle? Dagg loxoom ndeyjoor mu defaat lu ko jar, ñu dagg tànkub càmmoñ. Dagg loxoom ndeyjoor mu defaat lu jar lu tol noona, ñu dagg tànkub càmmoñam. Bu delloo ci càcc ga, ñu dagg bu góos, loxob góos. Gis nga koo xam ne dañoo dagg loxob ndeyjooram, dagg tànkub càmmoñam, dagg loxob góosam. Waaw, kooku jàmm rek lay dox léegi. Kooku jàmm rek lay dox léegi. Ndax waaja da doon jël, ba mu jëlee ñu di ko mitital. Biñ koy mitital, am genn gone wax ca gone ya ne alxuraan waxu leen ngeen rey ko de, def ne ngeen dagg loxom. Ki nga xam ne moom la gaa yi di dóor daal di ne déglu leen li gone gi wax. Waaw, parce que looloo ko gën a arrangé. Dégg leen li gone gi wax. Ndeysaan gaa yi ñoom tam ne gone gi loo wax? Mu ne alxuraan daa wax ne sàcc bu góor ak bu jigéen dagg leen seen loxo, waaye waxut sàcc bu góor ak bu jigéen rey leen ko. Gaa yi ndeysaan daal di teg loxo ba ca kaw gënn ga, teg ca jaas yi, dóor ca jaas ji ab marto bu mag, loxo ba dagg. Waa ji looloo ko gënal. Bi Fajoo ba wér, mu wut meneen pexe ci liggéey tey liggéey ba mujj am alal ju baree bare bare. Loolu la lislaam bëgg ci pénc mi. Ku dul yàlla doo yàlla te ñéppay wuy ji. Atte yaa ngo kon rey ko mbaa daaj ko mbaa dagg loxom ndeyjoor mbaa dagg tànkub càmmoñ aw wala boog yun faw minal ardi ñu tëj ko. Gis nga tëj la mujje, aw yun faw minal ardi wala ñu tëj ko. Lim def jarul rey, jarul dagg loxo, jarul daaj, ñu tëj ko. Waaw, ñu tëj ko ca prison ba. Waaw, ñu tëj ko ca prison ba. Waaw, prison nag léeg-léeg ñu tëj nit, ki koy garde it dañ koo tëj, prisonnier. Waaw, wala ña nekk ca kaso ba, ki ci kaso ba ki koy garde, ñoom ñëpp na ci kaso bi, ñoom ñëpp na ci kaso bi. Bu ñu ko seetloo dëgg, ki ci kaso bi ki koy garde ñoom ñëpp na ci kaso bi. Ndax ginnaaw moom dañoo bañ mu dem, ki koy garde yi dañoo bañ mu dem, ñu bokk toog ñoom ñëpp. Waaw, xam naa kenn ki daa xaw a tane kee rek, waaye ñoom ñëpp ngi ci benn atte. Borom bi jeexal atte bu mag boobu, pen bu mag boobu, mu ne dalika lii ma leen wax nag, lii ma leen wax nag, waaw, dalika lii ma leen wax atte bi, xisyun fi dunya, mooy gàcceel ki def te doom aadama bëggul gàcce, mooy gàcceel ki def te doomu aadama bëggul gàcce. Waaw, mu tooñ lu tax sunu borom teg ko gàcce ci àdduna, waaye nag du yem fii de, walahum fil axira azabun azim, bu àlaxira ñu am fa mbugal gu rëy. Waaw, sunu borom de wàccoo na ak ñun. Waaw, lakal hamdu ya rabbi, wàccoo nga ak doomu aadama yi, bind nga leen wàcce ci kaw suuf, yónni yonent ba mu bari lool, nga yónni kenn ku tudd Muhammad ibn Abdallah, mu ñëw indi leen att yi ndax penc mi am jàmm. Ñu ne ko nag nun kat gëm nañ la yaa rasulallah, daañu la ziyaare ca Madina. Waaw, dañ dégg say hadis, waaw, dégg nañ ne saaba yi ñu baax lañ, waaye daal wax dëgg yàlla sa att yi moom téye ko. Loolu ñun loolu la ñuy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne waaw baax na, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Atteem yi daal nee nañ ko soxla wuñ ci dara, moo taxit gis nga ko rek, ndeysaan. Mbokk yi, borom xam-xam yi daal di ñëw ci atte yi, wax ci lu am solo, wax ci lu am solo ci atte yi benn par benn. Dañu wax ne ci nettali bu ñu nettali jële ko ci alayhi salaatu salaam ci ki sàcc, mu ne bu sàccee faqta'u yada, in sariqa faqta'u yada, mooy bu sàccee lu mat nisaab te sart ya teg gàllu ca, sart ya mat, dagg leen loxoom, dagg leen loxoom, loxoom ndeyjoor bi jël moom ngeen di njëkk a dagg. In sariqa faqta'u yada, dagg leen loxo ba. Mu ne thumma in sariqa faqta'u rijla, bu sàccaatee, yonent bi mooy wax, mu ne bu sàccaatee dagg leen tànkub càmmoñ ba. Ñaari sàcc, dafa sàcc ñu dagg loxoom ndeyjooram, bàyyiwul sàcc, xanaa dem di sàcciwaat, ñu dagg tànkub càmmoñ ba. Li muy sol daal pied bi lañ naan tappit wacc fële, mu des kuuñ bi. Loxo bi it la def baaraam ya dem fa ñuy takk montre, foofa lañ naan tappit. Waaw, wolof da ko wax tikku jara bi nit ñi daan sol jara. Waaw, léegi nag tikku montre la peut-être, ndax nit ñi léegi montre lañ fay takk. Montre sax ndeysaan mi ngi bëgg xewi ci loxo. Waaw, montre sax ndeysaan mi ngi bëgg xewi ci loxo, ndax montre yi téléphone yeeg montre yi miir yeeg yu ni demee. Waaw, Àdduna daal ni muy doxee, ni mu gaawe, ndeysaan. Da ngay xool rek jamonoy télécentre, waaw, ndeysaan, ñoom saar maanaa, waaw, jamonoy télécentre ñu jékki-jékki rek mu dem, ndeysaan. Jamonoy xoos dugal ci sa téléphone ay numéro, mu jékki-jékki rek dem. Àdduna nun lay demee, ndeysaan. Waaye nag li yàllay wax na moom du demee noonu, ndax yàlla du wax luy xewi. Alayhi salaatu salaam nee na kon su sàccee dagg leen loxoom ndeyjoor ba, bu sàccaatee lu mat nisaab sarte daje ca, ngeen dagg tànkub càmmoñ ba. Thumma in sariqa, su sàccaatee une troisième fois ngeen dagg loxob gauche ba, loxob gauche ba. Xanaa dana bàyyi sàcc. Bu defeatee pexe ba loxo bi mu dese mu sàccaat ca, ngeen dagg loxo boobe, ngeen dagg tànk ba. Mbokk yi, ñeenti yoon su ko sàccee, ñeenti cër yépp la ñuy dagg: ndeyjoor, càmmooñ, càmmooñ, ndeyjoor. Waaw, main droite la ñuy njëkk a dagg. Bu sàccaatee pied gauche, mu sàccaat main gauche, mu sàccaat pied droit. Yaakaar naa ne comme sa dagg nañu yépp, yaakaaruma mu mën a sàccaat, yaakaaruma mu mën a sàccaat. Non seulement mu mën a sàccaat, waaye ñu baree bare daañ jàng ci moom lii nga xam ne moo ko dal, dañuy daw mu dal leen. Abubakar Sadiq ci jamonoom def na ko. Abubakar Sadiq ma wuutu woon alayhi salaatu salaam ci xilaafa ga, ba fa yonent bi jógee moo toog, ndax moo doon deuxième parti bi. Abubakar Sadiq moo doon deuxième parti bi. Moo tax parti yépp war nañoo jàng ci secrétaire parti bi ak deuxième parti bi. Kii Muhammad la tudd, kii Abubakar Sadiq. Deuxième parti bi yem fi mu yem, premier parti bi xam lim am. Ñu dem ba bi fi premier parti bi secrétaire général bi jógee, deuxième parti bi moo toog. Waaye ndaw lu jafe ci penc mi ñu nekk, ndaw lu jafe ci penc mi ñu nekk. Léeg-léeg deuxième parti bi mooy def ñol-ñol ak tëb di dal ba yëf ya siiw. Léeg-léeg nit ñay wax secrétaire parti bi lu nekkul ci deuxième bi ba mu gëm ko, song ko, ñu songo parti ba tàmbalee néew doole, tàmbalee tas, nga génn ca parti ba bersi fi bopp. Waaw, alayhi salaatu salaam nekk na 23 at door a jox lenge yi Abubakar Siddiq. Abubakar ba mu toogee ci xilaafa ga, loolu yonent bi wax, waaw, in sariqa faqatahu yada, thumma in sariqa faqatahu rijla, thumma in sariqa faqatahu yada, thumma in sariqa faqatahu rijla. Ñeent yooyu yonent bi wax, Abubakar Siddiq def na ko ci jamono. Waaw, Omar ibnu Xattaab it def na ko ci jamonoom. Waaw, sàcc bi sàcc, Omar dagg loxo ba, mu sàccaat mu dagg tànk ba, mu sàccaat mu dagg loxo ba mu dese, mu sàccaat mu dagg tànk ba mu dese. Yaay waay yi sàcc mën a sàcc waaye te num tëti. Waaw, seet bi ko Abubakar defee amul saaba bu ne ko lu tax nga def ko. Bi ko Omar ibnu Xattaab defee amul benn saaba bu ne ko lu tax nga def ko. Amut. Lu tax? Ndax ñoom xam nañu ne lii atte bii la alquran wax, atte bii la alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax bañ ko tegee ca kaw nit ña, amul ko ku jóg ne lu tax ngeen def ko. Waaw, wala muxaalif lahuma min as-saxaaba, nun la ko gaa yi di jàngalee. Waaw, mu ngoog. Li tax ñuy dagg ndeyjoor ak càmmooñ ci koo xam ne kii dafay gàllankoor yoon wi, ñuy dagg fi dagg fi, mooy qawluhu tabaraka wa taala min xilaaf.
Dagg loxob gauche droite, tànkub gauche, tànkub loxob gauche, tànkub droite, ndax sunu borom moo ne min xilaaf. Bu dee aw yun faw min al ard, Ibnu Abbas daa wax ne mooy na ko imaam rey. Am ñu ne na ko imaam tëj. Waaw, am na ñoo xam ne yun faw min al ardi tëj lañ ko nettalee. Benn waykat, benn taaxuraankat, waaw, dafa defoon lu jar tëj ko, ñu tëj ko ca kaso ba, ñu tëj ko ca kaso ba. Mu daan ne xarajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha falasna min al ahya fiha wala al mawta. Isa jaana sujjaanu yawman li xaajatin ajibna wa qulna jaa haza min ad-dunya. Ndeysaan, benn taaxuraankatu arab lañ tëjoon kaso, mu wax ko, mu ne génn nañ àdduna te ñoo ngi ci àdduna, bokkuñ ci ñuy dund, bokkuñ ci ñuy dee. Ñu ne ko ha? Mu ne waaw. Mu ne bu benn waay ñëwee ñu koy tëj kaso ngir soxla aajo, ñu ne ko nun dey ndeysaan jaaxal nga nu. Waaw, daal ne kii àdduna la jóge, kii àdduna la jóge, pour ñu am kaso ba du àdduna. Moo tax ndeysaan ba ma douanier ba toppee ca sama Mercedes ba bi ma mujj am ci Mercedes, yàlla na ma yàlla yërëm, 190, ma jóge fi di jaale ji rek, benn douanier gis ma rek ndeysaan topp ma. Waaw, Mercedes 190 bu bees ci Dakar gii, ah lii topp ma rek ndeysaan ba ma àgg ca kër ga may jaale, mu bàyyi ma ba ma jaale ba génn rek, mu génne kartam nee ma xool pièces yi. Waaw, ma jox ko pièces yi. Waaw, mu xool xoolaat ne ma ah, daal ne mu ubbil ma capote bi, mu ubbi ma xool, am na lu mu fa xool. Waaw, xamul nag ne te tenee ma tee nekk douanier. Bu ko laajoon Cheikh Ahmed Tidiane Fall coordinateur tuuti kon rek, wala directeur général Dieye, bu leen ko laajoon rek dañ ko xamal ne ko kii tëni doo nga ko tee nekk douanier. Waa ji xool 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 ba mu yàgg mu ne ma foo jëndee oto bi? Mu ne ko Mali. Mu ne ko, mu ne ma Mali génn? Mu ne ko waaw. Mu ne ma ah, noo def ba dugal ko ci dëkk bi? Mu ne ma ne ko ah, ay pexe rek. Waaw, wax ji sore ba sore, mu ne ma dimbali ma wax ma rek exact foo ko jële. Ma ne ko ambassade bu Mali laa ko jënde. Ma ne mu ne ah, kon de Mali nga ko jënde. Ma ne mu ne ma ne ko jeex na. Ndeysaan, mu teg ca baat yam ca teg. Waaye xaraj naa min ad-dunya wa nahnu min ahliha. Ñu ne ci kaso bi nekkuñ Sénégal, waaw, nekkuñu àllaaxira. Gis ngeen keroog baro mi nekk Gàmbi ba muy waat waatam nga daa ñëw fii ci réew mi ci ambassade bu Gàmbi, ndax ambassade bu Gàmbi ci biir réew mi, Gàmbi la ci biir Sénégal. Loolu ñuy dem ci yëf yi xam nañu ko. Ba demee ca consulat bële nekk ca Italie ba fekk fa ñoom Diouf, da nga xam ne ña nga Italie mais ña nga Sénégal. Waaw, ndax drapeau yi Sénégal yi mooy falat ca kaw tabarkal. Kon mbokk yi, képp koo xam ne kii dangaa def bakkaar bu mag ci bakkaar yii, rawatina bakkaar bi ñu toll te mooy xat u tariq, loolu la lislaam àtte ci moom, mooy an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjulihim min xilaaf aw yunfaw min al ard. Àtte yi la ci borom bi tëral ci kawam tabaraka wa taala. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo ci seen jotaay bi di tafsir. Ñu koy am bis bu jot bu ñu nekkee ci biir weeru koor bi, bu ñu waree di ko am par vendredi. Maak ñoom Baye Modou Jaxateeg Aline Badara Xumma fële ca Kaolack. Yal na yàlla sàmm leen te sàmm nu. Ñu ngi jéggalu soxna yi ci nekkoon ci wàllu xarala yi, moo di seen mbokk Aline Badara Socé. Yal na yàlla nangu kooram, nangu suñu koor. Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.